Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu. Ah.
Média.
Mu ne?
Rajo Futurs Médias.
Waaw, lu
Télévision Futurs Médias ma nga Almadi. Waaw, xalaa xëy di naan ay siwo café te loolu kenn xamee lu nga def, xëy rek teg siwo café.
Non, yaa ma jaxase, ndax dama laa xamul woon ci baat bu neex, xamuma la woon it nag ci cant.
Dëgg la.
Nga xëy yëkkati fi daaj yu am solo jagleel ko Mame Saliou Mbacké.
Sama xarit moo ko doon woy.
Waaw, loolu daa bokk ci li ma jaxase, moo tax nga ne télévision Futurs Médias laa wax.
Moom nga ubbee de, moom nga ubbee carte gi.
C'est Yàlla. Waaw, ah, benn bi la rek. Lu bokk ci gétt gi naan ci meew mi.
Dëgg la.
Benn problème. Ayca kon rajo Futurs Médias, 9h40 ci RFM. Waxtu xalaas jot, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar ci àjjuma ji, di rafetlu ni ngeen àndee ak émission xalaas, di ko àndee ak suñu journal fait divers. Aliou Ba, jaajëf, gis naa ni nga ma gàggante. Yacine Pouye moom it ku bari sutura la, moom boo doon lakk dëkk bi du lax dara. Jërëjëf. Moo faree ci digital bi moom Yacine, day tax ngeen mën di ànd ak ñun ci xalaas ci suñu plateforme digitale yi ci RFM. Ma nuyu sama waa ji passe partout, passe, nuyu naa la bu baax.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen nuyu fépp fu ñu nekk, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Daaj xanaa xamoo daaj yooyu, sama benn xarit bu ñuy wax sëñ Moustapha Ñing ñoo fa wondoo.
Moo ko daan yëkkati.
Waaw.
Daan ko bàkkee ku baax ki.
Waaw.
Nga def ko yow, nga xëy yëkkatil ma ko ci àjjuma ji.
Moo fa yoon jamaatali.
Soo paree topp ma ñu dem ndékki ji, ma def ko.
Non, ndekki naa ba pare.
D'accord.
Moom koy jox ma ma téye rek.
Amul benn problème.
Jeex na.
Loolu dañu boole. Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal. Xibaar bu neex bi ma lay njëkk a wax, yow mi dëkk Thiès.
Maa ngi koy dégg suba.
Mooy voilà, mooy Optique Vision Plus Sénégal day dem Thiès, ubbi fa boutique bu mag a mag a mag a mag. Boutique boo xamante ne ji bi nekk Dakar du ko yóbbul dara, bi nekk Mbour du ko yóbbul dara, bi nekk Saint-Louis du ko yóbbul dara, bi nekk Touba du ko yóbbul dara. Boutique bi mi ngi Mbour 3 extension, côté résidence Lat Dior.
Optique Vision bi ñu liggéey ba tey.
Waaw.
Ñu ngi doog a liggéey nag.
Parce que dañoo dem Thiès.
Maa la wax lii.
En tout cas le 17 la ñu koy ubbi. Mais Optique Vision Plus Sénégal bu ubbee boutique bi Thiès le 17. Jàppal le 17 ba le 22.
Waaw.
Journée consultation médicale gratuite ci wàllu ophtalmologie.
Ay waay.
Na waa Thiès yépp fekk si ñu chaque jour du 17 au 22. À partir de 9h ba 17h, ñu xoolal leen seen i bët. Ay spécialistes lañ fa yóbbu, ay ophtalmo yu xereñ. Lu ci nekk ñu wax leen, bu ci ay conseil waree ñu conseiller leen, gunge leen. Loolu Optique Vision Plus Sénégal di indil waa Thiès.
Damay dem ci ouverture ba.
Ay ca kon nooy mënoo caa ñàkk.
Waaw.
Ndax ci personnalité Thiès yi nga
Te waa Thiès yëpp laay woo nañu ñu ñëw nag.
Ñëpp kay, ñëpp. Mais également bu weesoo Optique Vision Plus Sénégal, beneen partenaire yi ngi boo xam ne réew mi amel nañu ko njukkeel. Muy établissement waa kër Serigne Touba Fall frère. Borom gamme bu yéeme bi, gamme bu baax bi, gamme bu neex bi, gamme bu mat bi. Optique Vision, établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, ci seen gamme bi ñu am ci frotté bu doy waar boo xam ne boo amee yaram buy metti, boo amee ay muscles yoo bëgg a retaper, boo bëggee jàpp forme, demal wuti frotté vite fait. Nga nekk foo xam ne ay weñ dañ la sonal, ay mbóot sonal la, ay yoo sonal la, wutil insecticide bi nga xam ne mooy vite fait. Nga bëgg cuuraay bu neex, kër gi di xeeñ ñeex saa su nekk, andi nañu cuuraay bu doy waar boo xam ne ci gamme bi lañ ko boole. Cuuraay aawo, ñaareel ba ñetteel, ngir ba ñeenteel, léegi ñeenteel am na. Moustapha Fall nee na ma ñeenteel am na. Wax naa Modou Tine mu yónnee ma ko ngir nga xam cuuraay ñeenteel lu muy mel, parce que ni nga ci sonnee nii ñàkkul loo ci bëgg. Ci gamme bi également pâte dentifrice vite fait ci la bokk, am lipo lèvre, am crème main, crème pied, savon di saabu bu doy waar ñu naan ko savon king anti acné ak aloe vera. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 555 11 11. Gërëm leen bu baax a baax ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, gërëm it waa Optique Vision Plus Sénégal, gërëm auditeurs yi, gërëm waa Sénégal ci ñuy àndee ak xalaas. Fu ñuy tàmbalee?
Jaajëf waay Ndiaye.
Aba diggé fi woon ñëw.
Yow de Ndiaye, li ndaw si wax ne Aba bu ñëwoon ma ruus, Aba na ruus loo na ma de, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Aba ruus loo na ma nag.
Ay ca fu ñuy tàmbalee?
Ah déet, wa Aba lu tax ñëwul?
Ah non.
Devant tous les quelqu'un damay ñëw suba vendredi.
Xam nga Aba fi mu ne daa jëlanteeg diine ji. Moo tax gëwma ne àjjuma fi mu ne boo demee ma ngay waajal.
Jumaa ji. Dégg naa 11h la dem jumaa.
Ay ca.
Ndiaye, madame Ndiaye mi ngi dëkk Mbour, dafa yor benn verger boori campement. Dañ koo song verger ba, lépp loo xamante ni ay xar la fa jur, roñ nañ ko yóbbu. Waaw, man nag sàcc yi moom nan la ñuy sàcc ay 30 xar wala 40 xar jëm kaw? Xar yi laa dum azawat bali bali lépp ñu roñ yóbbu.
Mais xanaa amul woon ay gardien yooyu?
Ñu déglu ko moo waxal.
Ah, wax na.
Wax na, waaw.
Ñu déglu, ñu déglu.
Madame Ndiaye laa tudd, maa ngi dëkk Mbour, mais dama am benn verger bu nekk ci côté Ngeexoox bi. Boo ñëwee ba ci Ngeexoox daal, ci ñu ko miin, ci wetu Ibu Saaxo bi, jàkka Ibu Saaxo bi fi ñuy jaayee yàpp yi, foofu nga jëm vers l'est, boo jeexalee tuuti këru Ngeexoox yi rek, foofu dama fa am benn verger. Am na ay garab, mais en plus de ça dafa am jur gu fa nekk, ay xar. Am naa fa ay xar yu fa nekkoon sax laay wax. Mais la nuit du lundi au mardi, lundi bi passé, barki démb, la nuit du lundi au mardi, ay sàcc dañ faa ñëw. Biñ fa ñëwee ñu dajji, bi ñu dajjee ñu yóbbu lu mat 30 moutons, une trentaine de moutons jël nañ ko fa. Maanaam daal luy nuroo karawu xar rek wàccuñu ko fa, xar yépp yépp lañ yóbbu la nuit du lundi au mardi. Te xar yépp ay xari raas la, ay tchadien la ak i laadum yépp, diggante laadum la ak tchadien yoo xam ne fële la jógee ko ba Tchad, xaw ma Niger la jógee ko ñëw. Ay tchadien la daal ak ay laadum yooyu la ñuy jël, ay xaru raas rek la, moom lañu jëlee ca tool ba. 30 yëpp lañ jël yóbbu. Waaw, li ma indi nag ci xalaas mooy damay ñaan daal képp koo xam ne mën nga ma dimbale ci indication wala ki tettal daal ba ma mën a retrouver samay xar, parce que xar yi traversé nañu ay quartier, xalaa traversé nañu dëkk yooyu, dëkk yi fa nekk côté Bandia bi ak yooyu, foofu yëpp jaar nañ fa ci guddi gi ba ci xam naa ci fajar gi. Donc daal képp koo xam ne mun nga ma defal indication daal wala nga mun a ma jox ay tettal ba ma retrouver sama jur, neexal bu rëy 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 mu ngi lay xaar. Képp ku ma mën a dimbale ci ay tettal, ci ay indication, ci loo xam wala loo dégg ba ma mën a retrouver sama jur, maa wax ne neexal bu baree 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 bari mu ngi lay xaar.
Ba du xam nga ne Ndiaye lii patrimoine la.
Yow li mu indil ci mois de mars bi dara neexuma ci. Mois de la femme.
Waay.
Démb nga indi ci femme yu ñu jël ay vidéo tasaare. Tey nga indil ma femme boo xamante ne ji la mu am.
Waaw.
Di ca góorgóorlu ci jamono ju ñuy wax autonomisation de la femme, jamono ju ñuy wax entrepreneuriat féminin.
Waaw.
Moom muy dajale nekk ci di góorgóorlu, ñu ñëw roñal ko ko.
Waaw, yow Ndiaye, yow dégg maa la wax fii keroog ne la góor ñi ñàkk jom ñu ñooy jàpp jigéen di leen dóor.
Kon yow jàpp nga ne sàcc yi ay góor lañ?
Ah, kon Ndiaye da ngaa bëgg wax ni jigéen sañ naa yore armam, yore camion am, dem ba ci ay vële sàcc 30 xar.
Waxuma dara.
Damay laaj.
Déet, laaj nag dañ koy bañ ci réew mi.
Ay góor yi ñàkk jom lañu.
Ma ne ko laaj nag dañ koy bañ ci réew mi.
Wax nga.
Laaj moom, laaj yu bari moom dañ koy
Non, man laajuma institution rek, yow laa laaj Modou Mouhamed Ndiaye.
D'accord, léegi.
Waaw.
Yaa ngi laaj nan lañ mën a sàccee plus de 30 xar.
Waaw.
Benn mooy li ma leer mooy tey bu enquête bi demee, ku ko xam la wala ku ko xam bokk na ci. Ñaareel ba mooy xam nga 30 xar moom doo ñëw di jàpp di dem. Xar ak seen ay bruit. Li leer ba leer mooy ci oto lañ ko dugal yóbbu.
Camion.
Ci camion lañ ko dugal yóbbu. Léegi nag joxe na indication ci xar yi. Xar yi du xar yu réer ci réew mi.
Waay.
Bu fekkente ne ba jamono jii may wax ak yow xar yi dugguñu ci cin yi. Ah, dañ koy wax nag, nee naa la fi mu ne Sénégal ñett yi moom bu génnee, gëmal Yàlla te muñ ko.
Waaw. Muy.
Xaalis, or ak ndawal.
Wax nga dëgg de.
Bu ci génn seey.
Wax nga dëgg de.
Mais 30 xar nag moom mënuñu koo lekk ci diir bu gàtt, li ñu mën mooy jaay ko.
Lu gaawee noonu.
Femme bii xaram yi mu ne dafa réer, wax na ko, képp kuñ ci jaay xar bu mel noonu bala nga ciy sori, jokkool ak Passepartout ci 77 150 17 17.
Ñu feeñal xari jàmm.
Dimbale ndaw si, bu jaree nga photo xar yi, yónnee ko, ñu yónnee ndaw si, bu dee xaram la ñu jàpp.
Jaar ci yoon.
Parce que li nga wax dëgg la, patrimoine la de, investissement la de.
Ah, baax na.
Am naa rakk joo xamante ne ji lu mu am jënde koy xar, yarum xar moo ko gënal lu mu mënti am. Boo toogee ak moom muy wax ak yow ci xar, ci ngay xam ne.
Est-ce que xam nga ñoo am na ñoo xam seen xarit ñu leen gën a nit ay nit.
Ah non, investissement la de.
Waaw.
Fu ñu jëm feneen.
Balaa ñuy dem Njaay, keroog ñu ngi fi doon xalaas benn waay di doon defar ay faux contrat.
Location.
Waaw. Doon louer ay ak kii bu yóbbu fi presque ay millions la waaj yóbbu nekkate waa jàpp nañ ko.
Très bien.
Waa ji mi ngi tudd Abdoulaye Touré, dëkk Kër Massar.
Waaye déet waay.
Ibrahima bi ñu doon joxe.
Abdoulaye la tudd, sant Touré.
Waaw, Ibrahima bi ñu doon joxe.
Booy taxawal.
Tuddul Ibrahima.
Abdoulaye la Touré et la tudd.
Sant Touré.
Sant Touré.
Waaw.
Abdoulaye Touré.
Waaw. Mooy turam dëgg.
Waaw.
Police jëppal ñoo ko jàpp ci Tivaouane Pël.
Police jëppal bi.
Waaw.
Tivaouane Pël lañ ko jàppe.
Depuis barki démb, waaw. Dama ko fàtte woon démb, mais jàpp nañ ko. Yenn saa yi nag doon na joxe tur yu bari, Ibrahima Xabaan, Mbandumbe, tur yu bari la doon joxe, mais Abdoulaye Touré la tudd. Xam nga ne erreur bi mu def mooy ki doon filmer kër gi filmer waale ko.
Moo ko feeñal.
Looloo ko rey.
Un crime n'est jamais Ouais.
N'est jamais parfait. Il y a des crimes parfaits nag.
Moo tax jubal.
Waaw.
Li sang bu mag ba daan wax.
Boo ko jëndee jar na ko de.
Pexe kaw yeggul suuf. Lu jara bàyyi xel la de.
Di féliciter police ak gendarmerie yëpp.
Léegi fu mu nekk moom?
Mi ngi police jëppal.
Ku mu mës a yoreel.
Waaw.
Demal police jëppal.
Kii woon bi tuddoon nu kii ba tuddati sax xaw ma.
Agence ba.
Agence ba. Scat Imo la ko tuddee woon. Du dëgg. Ay dóori kese la woon. Ñu ngi ci affaire xar ba léegi.
Waaw.
Jàll woon nañ ci benn waay bu yor stratégie bu garaaw, doon joxe turu Abba Chérif ne dafay jaay ay xar. Yaa ngay fàttaliku.
Dalay woo ne la tegal naa la ko ci horaire bi.
Te Abba Chérif, voilà, non Ndiaye, merci. Te Abba Chérif boobu nekkate il s'est trouvé que c'est un militaire.
En service ou bien libéré?
En service. En fait Abba Chérif moo doon sàcc de. Abba Chérif da doon jënd benn moto. Waa ji nga xam ne moom mooy dóoree, mooy dóor xar yi nii, dafa dóoroon Abba Chérif ci benn moto. Waroon ko jaay benn moto. Ñu waxaale bu juboo, yónnente ay carte d'identité. Abba Chérif yónnee ko carte d'identité am. Moom tam mu yónnee Abba Chérif carte d'identité keneen.
Ne ko mooma.
Ne ko moom la.
Ba noppi téye carte d'identité Abba.
Dóor ko ci moto ba. Léegi na jël carte d'identité Abba Chérif di ci dóor ay xar.
Ne moom mooy Abba Chérif.
Waaw. Nekk xam waa ñu muy def. Ku mu contacter daanaka mooy yónnee sa ay pièces, mu yónnee la sama pièce.
Waaw, mooy pour authentifier kii bi, deal bi.
Soo ko yónnee sa pièce, moom mu yónnee la pièce su jàmbur. Suba say pièce lay yónnee keneen. Te sa pièce boobu ci lay identifier puce, ci lay tijji ay compte transfert d'argent, ci lay récupérer xaalis, dam puce ba sànni, jël pièce su keneen, defaat la même chose.
Ana moom?
Jàll na fi sept fois xalaas boobu.
Mais jàppaguñ ko.
Defaat na ko fi démb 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 démb, defaat na ko.
La ilaha illallah. Kum ko def?
Déglu. Allo.
Waaw, waa ji dama gisoon mu publier ay xar si Facebook bi quoi. Après ma woo ko, ma ko woowee nag, mu defoon si prix 145 000. Benn couple la, couple Azawad. Léegi bi ma ko woowee ñu déggante ba jubóo si 125 000. Mu ne ma nag mooy envoyé xaalis bi comme ça moom mu mën ma ko tegal si horaire bi quoi. Parce que man daan naa jënd si yooyu noonu quoi, daan naa jënd si yooyu noonu. Da ngay dugal sa photo quarante, man ma dugal sama photo quarante, ñuy déggante. À la suite nag bi ma ko envoyé ba pare nag ci la boobu ba léegi déggante waatuñ. Su ma ko wooyee day sonné rek, ba léegi nii day sonné rek, mais nanguwul jël, te tout le temps mu ngi en ligne. Sama benn copain testé na ko pour laaj ko xar yi, mu ne ko day jaay. Waaw, te fekk boobu man envoyé naa ko xaalis ba pare. Léegi sama waa ji nag moo ko waat nii léegi di ko testé si xar yi, mu ne ko day jaay, boo ñëwee ba Kër Socé, boo ñëwee ba chef de quartier bi, boo ma wooyee man dinaa la jël si. Waaw, nee na moom Kër Socé la dëkk quoi. Mu envoyé ma 40 yi nii.
Mosoon naa la jox à l'époque dóorkat bi audio bi mu doon yónnee. Dégluwaat ko démb.
Kañ lay ñëw? Loolu moom sans départ rek. Waaw, la mu la waxoon rek, bu dee tey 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 lay départ. Waaw, mais am na heure yoo xamante ni mënu ko départ parce que oto yi 23 heures ñoom ñëpp dañuy taxaw ba 5 heures ñu départ. Kon am na heure yoo xam ne ñoom duñ ko mën a départ. Baax na, incha Allah. Boo mari si nga xëy jëlee tur bi nag, man maa koy fay. Waaw, maa koy fay balaa départ.
Dégg nga.
Bu baax.
Waxoon naa fi benn jour.
Léegi lii nii vocal bi.
Waaw.
Moom waa ji la.
Wax ji li mer ci ay vocalam kenn daa xam nu mu toll.
Léegi kon leer na ne ki mu doon mu mbubboo ne moom la muy militaire bi du moom.
Non, histoire militaire passé na bu yàgg. Dama doon mise à jour.
Xam naa, waaw.
Léegi dafa jëlaat carte d'identité keneen.
Defaat ci beneen deal.
Defaat ci beneen deal. Moo tax li nga doon wax fi mu am solo, Ndiaye, ñi seen pièce réer nañ dem di ko déclarer. Fi mu nekk nii, ki mu yónnee carte d'identité am mi ngi tudd Babacar Faye, nee le 12 troisième mois 1993 à Mumba. Babacar Faye na xam ne carte d'identité am ñu ngi ciy dóori xar.
Waxaat ko moom mu xam.
Babacar Faye.
Waaw.
Nee la 12 troisième mois 1993. Te boo demee Babacar Faye mii tamit xam naa da ko yónnee woon carte d'identité am rek.
Voilà, léegi pour mu leer, moom Babacar Faye am na ku jël carte d'identité am.
Waaw.
Di ci teg ay deal.
Waaw.
Na dem police déclaré ko, teel ko signalé. Boo demee sax carte d'identité am réerul de.
Déedéet.
Da koo yónnee.
Noonu la ñuy def.
Ci Yàlla.
Nañ bàyyi yónnee carte d'identité ci internet bi.
Ay ca ñu dem balaa le président ci jot.
Léegi Ndiaye, Mouhamed Niang, dañuy dem seeta Mouhamed Niang, benn Sénégalais boo xam instant yi mi ngi Gabon, mais dafa nekkoon Côte d'Ivoire. Wax na koñ bi mu nekkoon yëpp jamono yee mu fay liggéey. Waaye xam nga li problème am, da doon génn ak benn xale bu jigéen boo xam mineur la. Ay 14 ans, 15 ans la am, ba Yàlla dogal mu ëmbal ko.
Mineur bi.
Waaw.
Moo ëmb.
Waaw. Léegi bi mu ko ëmbalee nag, daa daw génn parce que da doon ragal ñu jàpp ko.
Génn réew ma wala génn kax?
Génn réew ma.
Fa mu ko defee.
Waaw, ba ñu jàpp ci benn nijaayam parce que police dañ ne nijaay ji moom moo ko fexeel mu daw. Léegi nag problème bi nag réglé wu na parce que loolu yàgg na instant bi, loolu c'était ay mi ngi nekkoon ay année 2001 yooyu quoi.
Mais problème bi nag mooy doom jooju moom joxe woon na tur bu ñu tudd ko et tout, mais mënut ko teg bët.
Doom jee ko mënut a teg bët.
Moom papa ji may wër doom ji.
Ah, mooy wër doom ji.
Waaw.
Ndeysaan.
May wër doomam.
Ñu déglu.
Déglu.
Bi ma demee Côte d'Ivoire en 1996, après ma nekk foofu di gérer sama boutique nijaay quoi, sama boutique nijaay. Bon, ci quartier bi ma nekkoon, gisante naa ak benn jigéen quoi, magagul noonu quoi, ay 15 ans, 16 ans la war a am temps yooyu quoi. Man tamit 17 ans, 18 ans la war a am temps boobu quoi. En 98, 99 laa xamante woon ak moom quoi. Ñu nekk di génne ensemble ba mu biir quoi, ma biiral ko quoi. Bi ma ko biiralee nag, xam nga comme xale la woon, bon, après ma ragal nekk foofu, bon, pour ma am problème. Après ma jóge foofu dem Gabon quoi. Après damaa dem Gabon rek en 2001, moom mu accouché quoi. Bon, amoon naa foofu sama rak, sama xarit, moom foofu la nekkoon ak sama nijaay yëpp. Après bu mu accouché woon, ñu jàpp sama nijaay, yóbbu ko police, yóbbu ko benn journée rek. Après parce que ñu ne ko moom moo tax ma daw, et puis moom yëgul woon sax biral na benn xale quoi. Bon, bi ma ñëwee Gabon nag, après ñu woo ma, ñu ne xale bi am na doom quoi. Waaye bon, temps yooyu sama umpaañ mu ngi woon foofu ak sama nijaay. Chaque jour, bon, xale bi foofu lay yendu, tous les jours mu ñëw foofu ak doom bi quoi. Bon, léegi nag ba léegi nag dégguma leen dara quoi. Bon, 2002 laa accouché, mais ba léegi xaw ma ci ñoom dara quoi, xaw ma ci moom dara. Léegi nag dégg naa dem nañu France depuis 2007. Waaye am na ku ma wax dem nañu France, moom ak xale bi yëpp ñu ngi France depuis 2007. Ku jigéen ki Mariama lañ ko doon tudd, Mariama, mais xaw ma santam nag, Mariama rek lañ koy wax. Xale bi nag Mohamed Niang la tudd. Bis bi ma woowee, mu ne ma xale bi judd na, donc naa yónni sama carte d'identité pour ñu def turam. Après ma wax ko moom na jël kayitam, après mu def turam quoi. Oui, moom Mohamed Niang la tudd. Donc xale bi Mohamed Niang la tudd. Xaw ma nag yaayam ban tur la ko jox. Abidjan laa nekkoon, quartier bi ma nekkoon Adjamé la tudd, wala nga wax 220 logements, foofu laa doon jaay boutique.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Mais xale bi muy wër.
Waaw, xale moo tudd Mouhamed Niang.
Moo joxe woon tur bi ne nañ ko tuddee Mouhamed Niang.
Waaw.
D'accord.
Yaay ji aussi nee na Mariama tudd, mais xam naa ne xamul woon santam quoi. Yenn saa yi fekkee da ngay jël di jël ni rek, doo soxla ay sant.
Mais Côte d'Ivoire la juddoo woon.
Côte d'Ivoire, waaw.
Waaw, donc léegi Mouhamed Niang mu juddoo Côte d'Ivoire.
Waaw.
Te gisul papaam, na xam ne papaam mi ngi koy seet. Bu fekkente ne dafa des ci réew ma pour mu dégg wolof moom dana jafe, mais ñàkkul moom i mbokk fii. Nañ ko dimbale mu gis ko nag.
Jaajëf waay.
Am déet, ku soxla Passepartout jokkal ak moom ci 77 150 17 17.
Ndiaye, allo présidence 3 minutes la. Ñun sañu ñoo wax ci tata yi di yokk paas yi, sañ ñu see wax ñun. Ndiaye, ñu nekk ci réewum góorgóorlu boo xam te ne nit ñi saa yi bu ñu xëyee dañ koy lijjanti. Léegi yéen ngeen di xëy di yokk paas yi orkan dem borom tata woo na ma dem. Mu ne ma li yokk bii nii ci borom kii la, transporteur yi. Te ñoom déjà chauffeur yi ñoom du feeñ ci ñoom, du feeñ ci receveur yi, métti ci client yi, ñoom te dafay seen di yokk seen paas mu leen neexee. Fan lañ ko teg?
Xam nga loolu dafay sujet yoo xamante ne ji boo ci bëggee dugg ci xalaas mën nga cee wax nii rek, ñaan leen ñu delloo si seen xel tey waxtaan tey yërëm nit ñi également, parce que ki moom kaaram jël ko jox ko nit kooku amaana dana dund ba dee du dugg ci kaar bi. Askan wi mu koy jox, ñu leen di yombalal déplacement yi, nañ ciy seet ñooñu. Gis nga paas 5 dërëm boo ko dewee ci paas jàpp ne bëriwul, yaa ngi juum, ndax doole yamul. Juróom ni mu ñàkkee solo ci yow, noonu la amee solo ci man.
Ak maa jafe nag.
Non, dama lay wax exemple. Mën nga ne non, juróom rek lañ ci yokk, mais bul ko rek ndax am na ñoo xamante ne ji déjà pour seen paas mat ñu mën a dem liggéey dañ koy calculer di ko korkoral. Nga yokkal leen ca juróom, bu ñu paasee 3 fan lekk nañu paasu fan ba ca topp.
Gas nga leen.
Bu fekkente ne yokk gi munta ñàkk, wàññi maanaam yokk gi bu mënee ñàkk, nañ ko ñàkkal. Bu fekkee munta ñàkk, ñu toog waxtaane ko. Parce que nag luñ ci mën di def, defuñu ko ñi ci état bi de, askan wi lañu ko Ñun ñii di xëy war di liggéey si wala wàcc war di liggéey si di dugg ci oto yi, te suñu poos la fa nekk la Yàlla xam doy na, ñun ñooy am problème.
Ñoo ci sonn de.
Moo tax nañu ciy seet bu baax.
Gisoo fan yi mu xëy ni may denc ay juróom, damaa yor boîte juróom, parce que da ngay dugg sax jox leen ko ñu des la ay juróom. Borom bis yi li ma.